Waaw, mbokku internetu Iba Kane TV yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Tey nag waxtaan bi waxtaanu tiis la. Waaw, parce que tey li dal ci làmb dafa nekk loo xam ne lu méttee métti. Waaw, mooy génn àdduna ki nga xam ne mooy Moussa Dioum. Waaw, Moussa Dioum làqu démb ci guddi gi. Donc mu nekk tiis bu mag ci làmb. Waaw, maa ngi ci profité di présenter mes condoléances famille am yëpp, njabootam yëpp, waa Bawol yëpp, di ko présenter le président du CNG Bira Sène, di ko présenter le ministre des sports Matar Ba, di ko présenter Doudou Diagne Diecko ak képp koo xam ne mu ngi nekk ci làmb yi, muy promoteur yi, muy manager yi, muy journaliste yi, muy ñi nga xam ne mooy mbër yi, mooy xaritu Moussa Dioum yi. Waaw, Moussa Dioum dem na à l'âge de 40 ans, parce que Moussa Dioum, il est né le 24 août 1982 à Dakar. Fii la juddoo. Mu am 40 ans, Yàlla jëlee ko fi nii, jëlee ko fi ci benn feebar boo xam ne daloon na ko, mu làqu démb. Mu nekk tiis bu mag nag ci làmb. Moussa Dioum nekkoon mbër moo xam ne vraiment ku amoon daraja ci làmb ji, ku respecté nit la woon. Moussa Dioum ku discipliné la woon. Moussa Dioum ku baax la woon. Moussa Dioum xeebalul kenn bësam. Fépp fu mbëru Bawol di bëre, Moussa Dioum a ngi taxaw. Waaw, Moussa Dioum xeebalul kenn bësam. Fépp fu mbër di Bawol ta bëre rek, Moussa Dioum taxaw na foofu. Donc ku mel noonu tey Bawol ñàkk nañu, mën naa wax un grand ambassadeur, mbër moo xam ne ci les années après 2000 bi la ñëw ci làmb. Waaw, mu ngi nekkoon écurie Rock Énergie ba pare foofu jóge foofu nekk Parcelles Mbooloo, ànd ak ñoom Xaadim Gajaga yi, ñoom Taala Gaynde, xam ndeysaan, ñoom ñëpp, ñoom Modou Lo, ñëpp ay xaritam la, ñoom Baboy, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaale. Donc mu nekkoon mbër bu imposant, mbër bu amoon doole, mbër moo xam ne nag am na fi jaloore ci làmb ji. Parce que lu tax ma ne am na jaloore ci làmb ji, parce que mbër moo xam ne daan na Tafa Boy Bambara, nga daan Isaaba, daan Dun Xaaf, daan Tonnerre. L'histoire retiendra que moom moo njëkk daan Tonnerre ci làmb, parce que mu ngi ko daanee Kaolack. Jamono jooju Tonnerre amul mbër bu ko mën a daan ci làmb ji, mais Moussa Dioum moo ko njëkk infligé defetam fële sa Kaolack. Donc mu nekk victoire boo xam ne dafa propulsé woon Tonnerre bi nga xam ne au sommet. Ba pare mu jóge foofu daan Mamadou Diouf bi nga xam ne moo nekkoon Pikine mbooloo, nekkoon Sogaas. Donc palmarès boobu rek boo koy xool nga xam ne Moussa Dioum daanaan la woon. Nga daan tamit Rock Mbalax, door ko mu daanu, nga daan Xaadim Njaay 1, daan Ahmed Dem. Ahmed Dem lu mujjee daan bëri fee combat boo xam ne bu méttee métti, moom ak ki nga xam ne moom mooy Ousa Sow. Combat boobu nul la mujjee. Donc Moussa Dioum huit victoire la am si làmb ji ak benn nul moom Ousa Sow. Am na fi ay défaite. Défaite bi mujj nag mu ngi ko amee le 4 avril 2014 contre Ama Neex. Boobu la gëj a bëree si làmb depuis 8 ans. Nit ñaa ngi koy laajte, ndekete moom Yàlla def na lu gën. Dañ koy ñaanal fi mu tëdd Tuubaa, fi mu tëdd fee, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko sëriñam teeru. Donc mu nekkoon tiis bu méttee métti boo xam ne dal na si làmb. Dañuy gëm Yàlla nag, ay Yàlla moo ñu fi andi te tôt ou tard dañuy dellu. Waaw, li ñuy ñaan daal, Yàlla na dajeek yërmande ak Yàlla si weeru koor bi. Te am nañ si yaakaar bésu altine bu mu génn àdduna, tey ñu war ko denc fële sa Touba. Ñu ngi koy ñaanal daal, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana, Yàlla xare ko àjjana. Man sama waay la woon, parce que duma damay rappeler sax am na benn drapeau bu ñu ma tuddee woon fële sa ginnaaw raay, mais moom dafa déplacé wu, dafa jóge Parcelle guddi googu ñëw ba ginnaaw raay, ñëw def témoignage si man, ñëw def fa bàkk-bàkk yu neex, toog ba mu tas, mu ànd ak Balla Diouf, ànd ak Mame Balla 1 bu Pikine mbooloo, ànd ak Khadim Ndiaye 1. Donc loolu duma ko fàtte. Ku mel noonu nag, bu ko waa làmb ñàkkee, vraiment tiis la bu mag a mag mag si làmb. Ñu ngi koy ñaanal fu suufu Tuubaa bu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ñu ko ñëpp ñaanal. Moussa Dioum, il est parti à l'âge de 40 ans, xale la. Donc mu nekk tiis bu mag a mag a mag si làmb. Di wax daal nañu delloo suñu xel si Yàlla, xam ne adduna bi dafa jeex ba pare. Parce que Moussa Dioum maa ngi ko mujjee gis si open presse su Tapha Tine, ndeysaan, mu ñëw mu taxawu ko, parce que instant boobu Tapha Tine dafa soxla woon jàppale. Moom dafa bàyyi léppam ñëw ànd ak Tapha Tine si open press bi. Maa ngi fàttaliku ñu daje woon si noonu ñuy waxtaan. Ma ne ko: "Moussa, kañ ngay ñëw?" Mu ne ma: "Léegi rek, su ma fajoo rek, su ma fajoo ba pare rek dinaa ñëw." Ndekete boobu laay gëj a mujjee gis ak Moussa Dioum. Depuis boobu gisaatuma ko, depuis boobu déggante wu ma ak moom téléphone. Te dama doon toog lu parfois rek jël sama téléphone woo ko Saamonteeg moom ndekete boobu mooy nekk sama dernier waxtaan ak Moussa Dioum. Moussa, fi nga tëdd maa ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla xare àjjana firdawsi. Maa ngi la koy ñaanal du fond du cœur, te xam naa ne waa mbokku làmb yëpp ñu ngi la koy ñaanal. Vraiment nit ku baaxoon nga, nit ku xajoon nga fii, sa carrière desoon na. Donc ñu ngi lay ñaanal daal, yal na la Yàlla xare àjjana, jéggal la say bàkkaar. Di wax ne ñëpp nag tey nag bis bu tiis la si Mor Dal si làmb.